Asalaamualeykum, ñoo ngi leen di ziyaar yéen waa groupe WhatsApp Sëriñ Abdourahmane Mbacke. Ñu ñëwaat ak yéen ci naafila 25eelu guddi ci weeru koor. 8 rakkaa la. Rakkaa bu ci nekk nga tari faatixa benn yoon, teg ci lixlaas ñeenti yoon. Sëriñ bi nee na ku ko def, insha Allahu, balaa moo jógee fam ko doon defee, Yàlla suñu boroom dana ko jéggal bàkkaaram yépp te du ko masa mbugal mukk. Jërë ngeen jëf.
أغناني الله رب الجن والبشر.
Mbokk yi, seen entreprise Alhamdou Communication nekk fii ci Touba marché Ocass, centre commercial Borom Xayra, di yëngatu ci wàllu matériel électronique ak accessoire, ñooy ñaanal bépp client ak bépp jullit weeru kooru jàmm ak salaam.